Ci matinal bi.
Waaw.
Incha Allah ñu waxtaan bu baax a baax a baax.
Matinal day metti ci man de.
Déedéet, déedéet, du metti. Xolal, ñun duñ la defal suñu matinalu bopp, dañ lay bàyyi nga nelaw ba 11h nga ñëw. Yow na la 11h fekk ci plateau bi.
Ñu waxtaane ko.
Comme ça ñu daal di koy waxtaane, te heure boobu lay gën a am portée, ndax ñi ko war a dégg dinañ ko dégg, te buñ ci jotee dinañ ci uti saafara bu baax a baax a baax.
Su ko bëggee rek mën na ne.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, may nuyu sama mbokk attributaires yi nga xam ni aussi. Ngeen baal ma rek, dama leen di.
Allez-y.
Parce que buñ ma gisee ma wax aussi, Foog ma lancer leen un message.
Allez-y.
Dëgg la.
Na seen xel dal. Kenn ku ci nekk ku fa amoon, incha Allah di nga jot sa alal. Moo nekkoon sama combat te Yàlla may nañu ko. Incha Allah na seen xel dal, loolu rek laa dal leen seen
Incha Allah.
Incha Rabbi.
Incha Allah. Jërëjëf monsieur Dieng.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Am na solo bu baax a baax a baax, nekk opérateur économique. Daal di àndoon ak ñun tey. Moom dama lay kidnappé fii ndax dama sonn, toogal ni ba ci kanam tuuti. Moom.
Oui.
Ay ca.
Déglu nga le PM, déglu le président, ban jàngat nga ci am?
Kontaan naa ci.
Oui, defe naa li ñu doon xaar rek la ñu gis. Muy présentation plan de redressement bi. Waaye defe naa ne ñu bëri ci ñi nga xam ne ñu ngi doon suivre am nañu satisfaction par rapport ak li nga xam ne nii gis nañ ko. Ñu gis ne le président de la République ci kàddoom dellu si na ci yu bëree bëri yoo xam ne nii jot naa xew. Je pense que bëriwul lu muy faral di am président de la République. Par exemple, c'est la première fois ñu dégg ko mu nettali ñu anecdote que bis ba ñu demee ci palais bi laataa ñu jël fonction bi, mu gisante ak l'ex président Macky Sall, jot na waxtaan ak moom ba ci biir waxtaan bi mu xamal ko ni ko yëg naa ne yaa ngi am contrat boo xamante ne yaa ngi ko bëgg a signé ci lu jëm ci mbirub Dakarnave. Donc daal di koy demander à ce que mu arrêté lépp loo xamante ne ni négociation la bu jëm ci loolu. Et je pense que loolu c'est inédit, c'est la première fois mu koy wax. Par rapport aussi ak dissolution bu Conseil économique, social et environnemental ak au Conseil des collectivités territoriales, président de la République nee na bi mu ñëwee dañoo fekk ne immeuble bi nga xam ne fa la au conseil nekk, Sénégal moom na ko depuis plus de defe naa 10 ans ci ginnaaw. Te booba ak léegi at bu jot ñu ngi génn loyer boo xam ne État du Sénégal daf koy fay pour immeuble boobee.
Doy na waar ci lu tolloo 10 at.
Donc loolu Loolu lu tax may tàmbalee loolu mooy pour wane rek façon doxalin bi nga xam ne nii moom lañ fekk ci ñi nga xam ne ñoo jiite woon réew mi. Heureusement que sénégalais yi def nañu choix bi nga xam ne moom la ñu war a def. Te ñi nga xam ne itam ñoom la ñu tabb, taxawaay bi nga xam ne ni war nañ koo am ñu ngi koy am, te looloo waral plan de redressement bi nga xam ne moom la ñu proposé. Te ñi déglu développement au premier ministre yëpp di nga gis ne am na yoon woo xam ne fa la ñu mën a jaar, muy lu bëri loo xam ne ay niche la yoo xam ne koppar dafa waroon di mën a génn, mais État du Sénégal musul am taxawaay bi war ngir xaalis di génn foofu. Ñoom ñu daal di fexe ba foofee xaalis di ca mën a génn. Bokk na ci lu jëm ci wàllu numérique. Xam naa ne wax na ba tudd ñu mel ni influenceurs yeeg ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu réseaux sociaux yi. Tey ji réew dafay bindoo noo xamante ne képp ku fa nekk da nga war a contribuer ci lay doxal réew ma. Tey jii ak méthode boobu noonu bokk na ci lu mel ni presse par exemple, dafay respecter lu jëm ci wàllu fiscalité. Bokk na ci ki nga xamante ne tey dafa nekk un influenceur boo xam ne il gagne de l'argent ci contenu yi nga xamante ne nii moom lay def, nekk créateur de contenu. Koppar googu muy gagné ci créer contenu sax daf see am loo xamante ne état daf ko cee war a teq ngir mu mën a dem ci gafaak réew mi ak ñeneen ak ñeneen.
État daf ci war a am
Wax na aussi ci mbirub tabac. Xam naa ña nga xam ne moom dañuy tux moom, nouvelle bi du neex ci ñoom, muy taxe yoo xamante ne jëlee nañ ko de 70 à 100 %. Bon, une façon un peu de les décourager. Mais xam naa ne gars yi loolu découragé wu leen. Wax na aussi ci lu jëm ci mbiru pari en ligne. Donte yëg naa lu jëm ci ab proposition de loi boo xam ne kenn ci député yi moom mu ngi koy préparé jëm ci lu jëm ci wàllu pari en ligne yi. Loolu beneen mbir la, mais bu ñu fexee ba jël charge yi diisal ko, moo xam ci ña nga xam ne ñooy plateforme de paris en ligne yi, moo xam ci ki nga xamante ne moom mooy bëgg di jouer, maanaam diisal boobu moom dafa jàpp ne loolu mun na nekk pour l'instant benn mesure pour dissuader ñi nga xam ne ñoom ñooy dem ci jeu yooyu. Waaye en contrepartie dina am loo xam ne itam koppar la goo xamante ne dina mën di dugg ci gafak réew mi. Ak yeneen ak yeneen i mesures yoo xamante ne le premier ministre dellu si na ci. Mais le président de la République itam ci discours am mu wax lu am solo et puis situer li nga xam ne moom moo di responsabilité bi, fàttali ne Ñoom bi ñu ñëwee au pouvoir, mënoon nañu jël décision xëy na bu ñi nga xam ne ñoo jiite woon moom la ñu jël. Mooy ni au lieu de dire la vérité, nañu dissimuler affaire yi rek, xaw ko xam nga dëbb daaxe, gëmloo gars yi ne leen lépp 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 mi ngi dox. Et puis loolu bu ñu ko defoon daf ñu gën a dugal ci guuta. Mais li njëkk a courageux li ñu def mooy ñëw am courage yu wax dëgg askanu Sénégal. Ne leen askanu Sénégal kat, réew mii ngeen ñu dénk ba ñu càmbaree ba noppi, fii lañ ko fekk. Te ñuy gis ne mbir mi dafay gën di évoluer parce que le premier ministre dellu si na si muy Voilà, muy mbiru taxawaay bi nga xamante ne nii mooy peuple sénégalais moom la ñu war a am pour accompagner ce régime ci li nga xam ne nii moom la ñu nekk.
Salle bi.
Et on espère que plan bii nga xamante ne nii déglu nañ ko ak développement bi ñu ci def, suñu ko appliqué d'ici délai yu gàtt yi nga xamante ne nii moom la ñu ci bëgg a def ak phase yi nga xam ne nii ci la ñu war a njëkkee, phase su redressement bi nga xam ne nii war nañu am, war na am phase d'impulsion bi nga xam ne moo ci war a topp ak phase d'accélération ngir Sénégal mën a fexe déjà ba lu jëm ci bor yi, xoj gi nga xam ne xoj nañu ko, ñu mën ko épurer ba nga xamante ne nii Sénégal dina mën a noyyiwaat bu baax a baax.
D'accélération.
Mais laataa loolu, ay mesures yu am solo yoo xam ne ni jël nañ ko, bokk na ci rationalisation des dépenses yu état, train de vie de l'état itam, ak ay dogal yoo xam ne jël nañ ko ci.
Dépenses, absolument.
Mooy li may wax ne booy demander aux Sénégalais ne leen def leen des sacrifices, da nga war a fexe ba yow mu njëkkee ci yow. Mooy ci sa bopp nga koy njëkkee, mooy agence bi kat xool naa ba xool waaye solo si bëriwul. Donc mën nañ ko fay jëlee.
C'est budgétivore.
Agence yi xool nga par exemple gis ne ñoo bokk daanaka mission bi ñu amal te ñoom ñëpp ñu fi nekk amul solo, nga fexe ba rationaliser.
Xaw ma ku koy wax léegi, Paasan mu ngi koy wax léegi, nee na agence yi bu njëkk ba ci temps wu Abdou Diouf dañ ay direction la woon, ñu yóbbu leen ci ay ministère.
Voilà.
Ñoom ñëpp ñu nekk fa di liggéey.
Voilà, c'est ça. Donc loolu gëm naa ne vraiment dégg nañ en tout cas des solutions yoo xam ne gëm nañu ne bu ñu ko appliqué, dina soulager bu baax a baax sénégalais yi par rapport ak situation bi nga xam ne ñoom moom la ñu fekkee réew mi ci bi ñu koy jël ci 2024 bi ñu jógee.
Am na solo, am na solo Momo, ñu jaajëfal la bu baax a baax a baax. Amoon mbégte ànd ak yow ci plateau bi. Xam naa lundi incha allah.
Jërëjëf.
Ñu gën a ñëw faram fàcce ko.
Waaw, incha
Instant bi sama énergie bi yëpp jël ngeen ko, ay am problème. Passeman a ngi nee di daw. Passeman kay tàggatoo comme ça ñu daal di tëj ba ëllëg incha allah. Papa Seck.
Sekk tàggatoo na, neen day julli jumaa.
Moom de fi mu toll nii bu dee yeewu na rek yàlla baax na. Ay ca amoon nañ mbégte ànd ak yéen ñëpp. Ibrahima, xam naa ba mardi incha allah ñu tasewaat incha allah ci beneen jotaay. Jaajëfal ñi nga xamante ne ñoo ñu woon doon teewlu ci fàttali ñu ngi woon fii ci Grand Théâtre. Ginnaaw tey ndaje bi fi amoon, le premier ministre Ousmane Sonko daal di fi woote ngir mën a fësal li nga xamante ne moom lañ namm ngir mën a jubbanti li nga xam ne moo ñeel wàllum économique et social. Daal di na koy nag déroulé. Ñëw nañ ci yenn ay analyse, amaloon nañ fi ay gan yoo xamante ne ñëw nañ daal di wax naka la ñu gisee bés bi tey ak yenn jàngat lañ ci am. Di ne jëmmi jamono incha allah wala semaine bii di ñëw dinañu dalal chaque jour ay gan yoo xamante ne ay économistes yoo xam ne dinañ wax naka la ñu gisee plan bi nga xamante ne.